Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla boole ñu defal sutura ak jàmm ju sax àddina ak àllaaxira. Di fàttali ne nattu yi dal ab jaam, benn day yëkkati maqaamam, wala mu sippi ay bàkkaaram, ay ñaawteefam, wala mu doon ab yar, ab jàjji ngir jaam bi dellu si ci yoon ginnaaw bi mu wàccee. Moo tax mboolem nattu yi, benn ci ñetti làmmiñ yi rek mooy wax ak boroom: santal Yàlla, muñal ngir Yàlla, tuubal dellu ci Yàlla. Waaye lan mooy nattu? Ñu bari dañuy juum ci niñ déggee nattu. Alquran lim jàngale, borom bi daa wax ne: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juuci wa naqsin min al amwaali wal anfusi wassamaraat wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sadaqa allahu alazim. Kon nattu, Yàlla dana ragalloo, tiital jaam bi, muy nattu gu bàyyeekoo fa moom. Dana nattoo jaam bi xiif ak ñàkk, néew doole. Dana ko nattoo alalam yàqu, liggéeyam yàqu, ay toolam wala beneen liggéey bu mu mën a doon am ay jafe-jafe. Dana ko nattu ci njabootam, ak njabootam wàññeeku, ak yépp yu mel noonu nga xam ne tiis lay doon, naqar lu metti ci jaam bi. Loolu mooy ay nattu. Comme ni Yàlla di nattoo jaam bi ci safaan bi, defal ko ay xéewal ak teraanga yu rëy, ndax jaam bi dana ko sant, matal xàq xéewal gi, wala dana doon ku bew, ku weddi. Fa amma linsaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman. Moo tax kon nattu dana nekk ci ikraam ak ci inaam, muy ay teraanga ak i xéewal. Wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahaanan. Nattu yi dana nekk ci xatal wërsëgu nit ki, ay coonaaki tiis, comme niñ ko waxee, bi sharri wal xayri, bil xasanaati wa sayiaat. Yàlla daal ndeke dana la nattu ci loo bëgg, mu jox la ko, ndax da nga sant wala da nga bew. Dana la nattu ci loo bañ, loo sib, ndax da nga sant, ndax da nga muñ, ndax da nga tuub dellu ci Yàlla. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla xéewal na ko xéewal gu rëy, mu ne lii ngëneelul Yàlla sama boroom la, li yabluwaniya a ashkuru am akfur. Yàlla may nattu ngir ndax danaa sant wala damay weddi. Lii mooy nattu. Amma def bàkkaar, mooy Yàlla, sàcc bay sàcc, di jël lu moomut, ak kii songu nit ñi dal seen kaw di jël seen alal, kii naan sàngara, kii def lu bon, ñu ne loola nattu la. Loolu boo ko defee, dimbalewoo jullit bi, yaa ngi koy wutal ay lay seytaane, yaa ngi koy xirtal ci ak mooy Yàlla. Loolu nag njuumte la, ñu bari tàbbi ci. Moo tax ngay dégg ci réew mi léeg-léeg jigéen am doom ju sosu ci anam gu sharia gërëmul, ñu ne nattoo ko dal, wala dañ koo tooñ, wala koo xam ne fu mu toll ma ngay mànd, ñu ne moom Yàllaa ko nattoo sàngara. Déedéet, yooyu dug nattu, yooyu ak caay-caay la, ay bàkkaar la, ay mooy Yàlla la yoo xam ne jaam bi da ko war a sori. Bu juumee ba tàbbi ci, dafa war a tuub, tuub gu sell. Tuub nag mooy bàyyi ñaawteef wii, réccu la paase woon, fas yéene doo ca dellu. Bu dee bàkkaar bu dox sa digganteeg sa boroom, boo amee lee beneen jaam xàqit, nga jéggalu ko, faxe ba yennee ko xàq jooju. Koo tooñ ci alalam, delloo ko alal ja. Koo tooñ ci daram, jéggalu ko. Waaye tuubit day ànd ak góorgóorlu ci jëf yu baax yi, rawat na bu dee da nga ameel kenn xàq te mënatoo sippi xàq ji, ndax ka nga ameloon xàq, bu dee alal laak der la, mën naa am faatu na. Waaye bu dee alal sax, bu faatoo nga war koo delloo ña ko war a donn, boo leen xamul nga war koo saraxe. Wa ala kullin, aji tuub ju nekk rek, tuub day ànd ak jëf ju baax, day ànd ak farlu, góorgóorlu. Loolu la Alquran jàngale.
Moo tax bu jullit defee bàkkaar nga layalee ko nattu la gu ko Yàlla nattoo, dimbale woo ko de, yaa ngi koy tooñ. Dimbale woo ko, yaa ngi koy tooñ. Te Alquran, maanaam lislaam, ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim digle mooy dimbale sa mbokkam jullit bu tooñee ak buñ ko tooñ. Sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne bu wér la, nee na: unsur aqaaka zaliman aw mazluma. Xadis bi it ngir mu leer day wax ak ñetti tolluwaay. Sa mbokk mi tooñ, mu wóor la ne kii daa tooñ, mi ngi ci jotee boo xam ne moom moo tooñ. Wax ji mooy unsur aqaaka zalima, doy na, dimbalal sa mbokk mi daa tooñ. Sa mbokk miñ tooñit mu wóor la ne kii dañ koo tooñ, wax ji mooy unsur aqaaka mazluma, dimbalal sa mbokk mi ñu tooñ. Foofu zaliman amu fa place. Sa mbokk mi ne ci jotee nag, mën naa moo tooñ, mën naa moom lañ tooñ, wala tooñ na ci wet, tooñ nañ ko ci wet, wala mbir yi lëmu na fi yow. Unsur aqaaka zaliman aw mazluma. Ni ñuy dimbalee ku ñu tooñ ñëpp xam nañ ko, loo ko mën a taxaw. Waaye ni ñuy dimbalee aji tooñ mooy téye ci ñaari loxoom, xamal ko ne moom moo tooñ, yedd ko, laabire ko ba mu dellu ginnaaw, mu jéggulu, tuub te bàyyi tooñ, xam ne tooñ baaxul. Lii faw ñu ràññee ko. Buñ ko deful, seytaane dana songu nit, ñu war a dimbale nit ki, musal ko ci seytaane ak pexem, waaye dañuy dimbale seytaane ci kawam. Am na ñaawteef yoo xam ne bu ko ab jullit defee, nañu ko yedd, nañu ko xamal ñaawaayu lii mu def, nañu ko tuubloo jëf ji, bàyyiloo ko ko, waaye di ko wutal aw lay ak di ko tuddee ay nattu, loolu mooy dimbale seytaane ci kawam. Nit ñi nag dañoo nekk ci jamono ju doy waar. Bari na ku mbir di xew muy wax naan nañu suturaal kii def nangam, ak ku suturaal ab jullit Yàlla da la suturaal. Loolu lu wér la, yonente bee ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam, te sunnatullahi la ci dund bi, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Waaye li ci doy waar mooy kii wax lii daaw, daaw jéeg, daawaati jéeg, nangami at lu ne jaar na fi, mu wax ca ba ne xaw ku ne wàcc na aw yoon, mu yedd ko, bind ca, wax ca. Mu mel ni nit ñi dañoo doon ñaari xaaj. Am ñoo xam ne buñ juumee moom dañ naan sutural leen ko, ab jullit du xaawi sutura. Am ñoo xam ne nag buñ leen xamaloon njuumte sax dañ ko war a gëstu ngir mën koo siiwal, buñ leen ko xamalee dañ leen a war a yedd ca nam gën a kawe. Mbir yi du noonu, loolu du diine. Nañu seetaat suñu bopp, rawatina suturaalal koo xam ne dëgg-dëgg xëy na moom moo weer boppam wala Yàllaa ko weer. Ñaawteef woo xam ne xëy na tegu ci kaw taabal ji, xëy na wàcc ci digg marché bi, ci digg mbedd yi, ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko gis. Foofu suturaalal sa mbokk jullit amutu fa place, ndax sutura su xawee ko la ba noppi. La ca des rek mooy dimbalanteeg boroom, delloo ko ci yoon wu jub wi, mu xettali ko ci pexem seytaane. Te boo ko bëggee wutal ay lay, boo bëggee ànd ak moom ak di jéem a rafetal ay ñaawteefam ak di weddi loo xam ne moom moo ko saxal ci boppam, dëgg-dëgg yaa ngi dimbale seytaane ci kawam. Loolu lu mat a wattandiku la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.